Mbokk yi safoo di seetaan VIP Ami TV l'international, seen émission Destination tey dafa seet si benn ndaanaan bu mag ñu koy wax Samba Kane bu Novita. Tey moom lañ seet si fi nga xam ne mooy Ouest Foire. Xanaa ñu dugg xool rek moom Samba Kane lan la ñu indil.
Waaw, maa lay delloo ziar soxna si, di la delloo ziar, di la dalal yéen waa Ami VIP Ami TV, waaw.
Samba Kane, yaakaar naa ne yow kenn dootu la présenté ci mim réew, ndax ku wax Samba Kane rek bu Novita, sa xel mi day dem ci yi ngay jaay, macha Allah. Tey est-ce que tey mën nga ma wax Samba Kane tey lan mooy secret?
Waaw, Samba Kane de amul secret lu dul secret mooy liggéey. Liggéey rek mooy secret Samba Kane, ndax bu ñu demee ba ku ne Bonavita wala ku ne modd, sa xel dem ci Samba Kane. Liggéeyu Samba Kane moo jàlle Samba Kane fi mu doon liggéey rek, waaw.
Kon daan bu ma bëggee dégg dëgg, liggéey rek moo wóor.
Liggéey rek moo wóor, parce que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Loolu moo tax liggéey rek, waaw.
Waa Samba Kane, tey jii yaakaar naa ne kenn dootu la présenté ci mim réew, ndax ku wax Samba Kane rek sa xel day dem ci yi nga xam ne moom ngay liggéey tey. Tey loolu lan nga ñu ci mën a wax waa VIP Ami TV, nga leeral askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Waaw, mais waa VIP Ami ak askan bi may seetaan, Samba Kane dafa nekk benn jeune bu jugee Kaolack, voyage à bas âge, dem ci Europe bi nag, partout dans le monde, réew yu bari dem nañ fa taxaw fa. Ñu commencé nag ak zéro, di góorgóorlu, di daañ suñu doole. Suñu papa yóbbu ñu Europe, ñu nekk foofu di xoslu, di liggéey. Ñu dem benn instant ñu ne pourquoi pas du ñibbi Sénégal. Bi ñu ñëwee Sénégal, ñu commencé ak le Sañse boutique, mi ngi nekkoon Parcelle. Comme Samba Kane dafa bëgg ay yére, même école sax bu ma naan jàngi si danaan kii moom xel mi solo ci nekk. Léegi nag Yàlla mooy sama destin, moom mooy yére. Ma dem ubbi boutique mu tudd la Sañse, ma nekk foofu Parcelle, ànd kook askan bi nag, ànd kook star yi, ànd kook waa réew mi. Ñuy dem benn instant xel day màgg. Ma voyage Italie, xamante ay partenaires yoo xamante ni ñoom moom marque Bonavita. Ma nekk ak ñoom di jënd ak jaay ba benn instant ma ne pourquoi pas man du ma ñëw Sénégal, yéen nekk leen foofu seen marque bi, comme ni ko waa Zara di defee ak yeneen marque yu mag yëpp. Ñu d'accord, jox ma seen accord, jox ma seen licence, ma ñëw ubbi boutique bu tudd Bonavita. Askan wi ànd ak man, bëgg ko, di ko consommer ba tey Yàlla def li mu def, noonu rek la.
Ah, moo tax daal nga jël tur bi tuddee ko Bonavita.
Waaw, Bonavita marque la, mooy Belvi ci italien. Bonavita marque la comme marque yu mag yi. Bonavita marque la. Ñun bi ñu doog a tijji fii sax, daanaka marque yi ñu doon jaay yëpp amul ñu beneen yére bu dul nekk Bonavita.
Ah, moo tax nga wax nga def Samba Kane Bonavita.
Waaw, Samba Kane Bonavita, loolu askan wi ma ko wooyee. Bonavita la nekkoon, mais léegi gars yi ñoo ciy yokk Samba Kane Bonavita, ndax boo nee Bonavita sa xel dañ ci Samba Kane. Boo nee
Dañoo bëgg mu am caaj, moo tax ñu def loolu.
Waaw, boo nee
Xam nga tamit nit buy jaay dara fale ko mu am caaj.
Waaw, parce que boo nee Youssou Ndour da nga naan Super Étoile. Léegi boo nee Samba Kane da nga naan Bonavita, boo nee Bonavita ne Samba Kane, boo nee Wally Seck ne Faramaren. Noonu nit day marqué empreinte am.
Kon laa daal bu ma bëggee dégg dëgg daal, yow Samba Kane Bonavita, yow marqué nga say empreinte daal.
Waaw, xam nga rek.
Waaw, lu tax nga wóolu sa bopp nii tamit daan? Expliquer ma ma xam.
Non, avant may wóolu sama bopp, askan wi ma wóolu, def ma ay conseillers. Xam nga askan wi ñoo wóolu, waa Sénégal ak star yi. Man conseil en image la. Su nit ñëwee dénk ma image am, di liggéey ak man ci ngor ak jom ak fulla ak fayda, li may man mooy teel ko image am. Askan wi ñoo wóolu avant may wóolu sama bopp. Ñoom ñoo ma def li ma mel, ñoom ñoo ma wóolu. Peut-être xam ne man mënu ma dem sans ñoom, mënuñu dem sans man. Ñoo xam ne man Yàlla may na ma dara ci wàllu mode bi, ñu ñëw dénk ma seen bopp. Loolu rek la.
Samba Kane, yow tey dama bëgg a xam Samba Kane fan la débuté. Samba Kane avant muy jaay ay prêt-à-porter, fan la débuté avant? Parce que dégg naa sànq sa biir wax nga ne da nga demoon voyage ñëw Sénégal, fii nga xam ne mooy sa dëkk, mooy sa réew, nga jógee ba Kaolack ñëw di liggéey, di daan sa doole. Tey bu ma bëggee xam Samba Kane bu Novita, lan nga ma mën a wax? Sa débuté, fi nga débuté.
Fi mu débuté mooy nekkoon xale di jàng comme ni ko ñëpp defee. Bi ñu demee xam ne jàng mi Yàlla boolewuñu ci, ñu bàyyi dem voyager, def moodu moodu comme ñëpp.
Ah, kon da nga doon def moodu moodu.
Def moodu moodu, jaar ko ci voie bu baax nag, suñu papa yóbbu ñu Europe.
Ah, yow kon bokkoo si ñu dugg ci gaal gi.
Non, du ma xas ñu dugg ci gaal gi, ndax ñoom foofu mooy seen destin. Mais man dama jaar ci voie bu légal, sama papa yóbbu ma Europe.
Maanaam bu légal, ça veut dire?
Non, jaar ci ut ambassade, ut visa, dem voyager.
Ah, kon yow daan bokkoo si gaal yi nga xam ne dañuy jël gaal gi di dem.
Non,
yow da nga jël avion daan dem fu légal.
Dama jël ci voie bi xamante ni loolu la nit loolu waa réew mi bëgg, loolu waa réew ma ngay fekki bëgg. Ma dem ànd ak sama papa. Bi ma demee sama papa dem Europe, def moodu moodu comme ni ko ñëpp defee, di jaay ci plage yi, di jaay ci restaurant yi, di dàqante policiers yi comme ni ko ñëpp
Kon yow yàgg ngaa xoslu de.
Waaw.
Yow nekkate loolu yëpp débuté nga ko.
Waaw, Samba Kane carrière am ak a metti sax.
Fii Samba Kane bu Novita nii de la. Nii daan la.
Waaw, Samba Kenn carrière bu méttee métti la jaar, waaye nag métti bi mooy jur bànneex ëllëg, ndax métti waaye après day neex, ndax boo amee ñaanu waajur foo jaar day métti, mais après day nooy. Bi ñu demee Europe tamit yaa foo suñu di liggéey di liggéey di liggéey, ñoo fa nekkoon ma ak samay frère. Yàlla def tey ñu ñibbi Sénégal, ubbi boutique Bonavita. Taxul woon nag ñu bàyyi réew mi daan dem ak a dikk, mais benn instant dina ba suñu liggéey xat na, ñun dañuy toog ci réew mi nag at mi yëpp toog commencé gérer, ubbi Bonavita ba Bonavita jur ay rakk, noonu la demee.
Waa, gis naa loolu parce que gis naa que ne yaa ngi jaay ay prêt-à-porter, am na tamit yeneen place yoo xam ne am nga ko. Tey loolu noonu ban expérience nga ci am bu ubbi yooyu noonu yëpp?
Waaw, xam nga l'appétit vient en mangeant. Xam nga boo ubbee boutique, ñu ko nit ñi ànd koog yow bëgg ko, da ngay naan rek pourquoi du ma yokk, ndax ñi tax nga yokk mooy askan bi. Te Sénégal fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Bi ñu tujjee boutique prêt-à-porter moom lañ xam, ñu voyage tamit am yeneen idée bi ñu ne pourquoi pas duñ créer la fruiteria. Ñu ubbi la fruiteria, def ay smoothie, def ay jus locaux, parce que comme nañ ñu ngi suñu réew amuñu frontière. Bonavita li ma doon wax rek, bàyyi fi benn espace. Bonavita moom li muy ci lépp entreprise la.
En tout cas daan Bonavita moom, kon ni ma leen ko waxee woon sànq rek, Bonavita mi ngi nii, yaakaar naa ne xale la, nekk jàmbaar, nekk jeune bu jàmbaare, bàyyi réewam ñëw fi nga xam ne mooy Dakar, inauguré fi di def yu kenn yoo xam ne macha Allah mi ngi def lu doy waar. Tey nag moom lañ fi dalaloon seen émission Destination. Tey na bëgg temps tamit nga leeral askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan partout dans le monde, tey lan nga ñu mën a wax ci explication boobu yëpp mu gën a leer?
Waaw, kon destination la ñu wax rek, destination moom amul frontière. Askan bi ñu gën a gëm seen bopp, gën a liggéey, xam ne liggéey fi nekk, liggéey jaamu Yàlla moo fi nekk. Xale yi nga xam ne dañ maa safoo faale ma bëgg a def comme Bonavita, bëgg a bokk ci réew mi, nañ liggéey te gëm seen bopp, xam ne koo gëm boppam la gëm, nga gëm sa bopp, xam ne yow rek yaa mën a jàll sa bopp fi nga bëgg. Ñu liggéey, xam ne réew mi liggéey mooy tax nga am li nga bëgg sa futur ëllëg. Loolu laay dénk askan wi. Ñun nag ñu ngi fi ak Bonavita, am nañ boutique Sandaga, foofu ñu ngi ko dénk suñu benn rak bu ñu naan Cheikh Dubaay, moo nekk foofu ci wàllu dàll yi.
Ah, mooy boutique bi nga xam ne moo nekk Sandaga.
Waaw.
Ah, am na amaat na yeneen boutique yoo xam ne fanat fanat la nekkaat.
Waaw, am nañ benn boutique bu nekk Sandaga, ñaar lañ fa amoon, mais dañu bàyyi benn bi comme boobu espace dafa xawoon ndaw. Ñoom fii boutique Ouest Foire boo xam ne Fallou moo fi nekk, Fallou Diouf moo fi nekk. La Fruiteria tamit mi ngi fi.
La Fruiteria moom yeneen lan lay jaay? Bëgg naa nga defal ñu ci ay détails pour que gars yi lay seetaan ñu mën a xam.
La Fruiteria, tout ce qui est fruit dañ koy def ak ay smoothie. Jël ay xeeti fruits, nga ñëw xool sa menu li nga ci bëgg nga commandé, ñu dugg ci mixeur yi, mixeur la, def ay jus locaux yoo xamante ni wàllu local la, ay bisaab ak ay buy, ay ditax, ay jinjeer, yooyu dañ koy def. Mais tout ce qui est smoothie dañ koy def, bépp xeetu fruit boo xamante ni da nga koy mixé rek nga yëg ci yow neex-neex, dañ koy def fii. Waaw.
Kii mooy Samba Kane bu Novita. Waa tamit lii lan la nii? Waaye yow, est-ce que gis nga li nga sañse?
Waaw, lii moom sama yëf la.
Mais nag kaana nga de, man damaa bëgg ko gëm goppam, dégguma de.
Lii sama yëf la, xam nga.
Maanaam kon sañse sa yëf la.
Waaw, xam nga sañse fit ak physique la, li may wax chaque jour. Léegi pourquoi pas ñun doo oser sol li nga bëgg a sol? Dañu xool benn star sol dara, ñu ne dafa mën a solu. Non, non, la mu sol moo osé, mais mënul solo. Solu day nekk ci yow.
Kon da ngaa osé daan.
Dama mën a solu man.
Waaw, yow yaay Samba Kane.
Dama ko mën.
Ku la xamul ku ne dégg na la. Moo tax nga def sa chemise nii, def sa pull ci biir.
Xeet yi may boole comme fit doo ko boole.
Génneel ni ñu.
Waaw, non, waaw.
Wane sa sañse.
Laa def.
Lan def sa pull sa biir nii daal.
Xam nga temps Temps bu baaxee, da ngay profité waale ci temps bi, ndax temps du xaar kenn.
Ëpp na.
Waaw, loolu moo tax ma profité tey génn verre tas yaakaar ci suuf.
Man Samba Kane dama koo bëgg daan. Waaw, bu Novita daan nii la defat, yéen gis ngeen ko, macha Allah, sañse bu mu sañse nii, yaakaar naa ne ndaanaan doo ngay sañse nii.
Waaw, xam nga rek nit moom li ma wax léegi rek, loolu doonul taalibe doon sëriñam. Lii suñu domaine la, moo tax amuñu si xalaat fenn, amuñu si kenn koo xamante ne mën nga ci ëpp expérience.
Mais Samba Kane, est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga ne yow star nga, yaa ngi yëngal réew mi?
Non, loolu Yàlla ko def ci man. Loolu moom Yàllaa ko def ci man.
Moom lu ma neex si moom dafa gëm boppam.
Non, Yàlla Yàlla def loolu ci man.
Day avoué.
Star du nekk rek kuy way wala kuy ful mooy star. Star dafa bëri ay côté. Taximan sax man nekk star ci li muy liggéey, man star laa ci li ma Comme ni nga nekkee star ci VIP ami rek.
Kon yow li ngay liggéey nii star nga ci.
Waaw.
Waaw, Samba Kane mi bu Novita, man mi bëgguma ko nii tamit. Man ki dafa gëm boppam de.
Non, non, xam nga man avant mi gëm sa bopp, nit ñi ma gëm ba pare.
Ëpp na. Xalwaay.
Bu la nit ñi gëmee, faaw gëm sa bopp.
Ñaaw.
Waaw, star moom ku nekk ku ko bëgg a doon di nga doon ci li nga doon.
Waaw, wane sa bopp ma xool ba xam yow noo bëree tiitar noonu.
Non, bëri mu tiitar sax, mais damaa xam ne rek damaa Xam nga boo solo ba xam ne solo nga, sa xol day daal di neex.
Tiitarul, tiitarul.
Man lii moom may dundal solo.
Déggal.
Waaw, ku ne am ab dafa am étape boo xam ne boo fa nekkee ci ngay yëg li nga doon.
Man ci lii laay defee ba yëg ne def naa tey.
Mais jaayal tuuti neex tiitar noonu xam nga defaraat sa kii nii.
Non non, du ma jaay. Ku jaay ku neex ba pare nooy jaay neex? Man jaay neex naa ba pare, jëru may jaay neex.
Eh Samba Kane, da ngay rek na bañ wax la dangaa neex ba pare ngay doog a wax.
Yow boobu léegi yaa ngi wax sama neex, moytu ma nag.
Ah non, Samba Kane daal nii daal la defar ñun, gis ngeen ko de naa macha allah, macha allah. Nee naa la Samba Kane kenn dootu ko présenté ci mim réew, macha allah. Ñëw kaf reetaan waxtaanal ñu, duñu bégal ñuy reetaan, loolu moom moo ñuy neex. Mais Samba Kane, tey dañoo gis que ne macha allah ki nga xam ne danga ko bëgg sa biir xol def ko muy Serigne Saliou, bientôt nekk anniversaire am. Tey loolu lan nga ñu ci mën a wax? Ndax koo wax rek ñu ne la ci Samba Kane bu Novita moom dafa bëgg Serigne Saliou. Tey bëgg nañ nag nga indil ñu si ay leeral tuuti rek waa askan bi ñu ñi ngay xam ne ñoo lay seetaan.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan, ndeysaan, laal nga fu neex waaye laal nga fu baax a baax, laal nga foo xam ne sax yow xawma ku ma la wax.
Yii kon génnal ore yi gaaw na ore yi génn.
Waaw, ndaxte Serigne Saliou de moom tudde naa ko ñaari doom,
Macha allah,
te doom bu ma ko tuddee rek day tombeek mu nekk ci at mi weer wii.
macha allah.
Kon loolu lu ma jagleel la rek, moo ma boole ci boppam, ndax Serigne Saliou de amu fayam, ndax moom mi tax ma, moom mi def ma bëgg ko, moom la neex. Moom mi def samay doom bu ñuy juddu di tombeek ay anniversaire am, moom la neex. Kon loolu cër la bu ma jagleel man mii jëmm ju xeebu ji.
Moo tax Sénégal gi yëpp nag ñoo la ko seedeel, nee nañ Samba Kane bu Novita macha allah dafa bëgg Serigne Saliou Mbacke moom mi nga xam ne tuddee nga ko, kon ni nga ko waxee tuddee nga ko sa ñaari doom. Tey jii macha allah mu loolu noonu mu nekk loo xam ne lu baax la daal. Kon ni nga ko waxee ne nga sa doom yëpp presque si mois d'anniversaire am la ñu judd. Kon yaakaar naa ne bëgg Serigne Saliou musul munul weesu nga tuddee ko doom. Tey bëgg naa nga leeral si askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers VIP Ami TV.
Waaw, li ma wax rek, Serigne Saliou moom xam nga moom mooy Serigne Saliou, mooy Serigne Touba. Jox leen ma ndaw ñi, ma def li Serigne Touba defoon ci mag ñi. Ñu ñooy ndaw ñi. Serigne Saliou moom moo ñu récupéré ñun, def ñu li ñu doon tey. Moo tax amuñu lu ñuy tiit ci dara. Serigne Saliou rek, point.
Point barre.
Waaw.
Waaw, kon Serigne Saliou yàlla na la yàlla gën a bëggale Serigne Saliou rek, doom yi dem ba nekk kon seen turandoo macha allah. Mais tey su ma bëggee xam Samba Kane bu Novita tey kan mooy référence am ci réew mi? Xam nga ku nekk am nga sa référence. Tey bu ma bëggee xam Samba Kane kan mooy sa référence, lan nga ma mën a wax?
Sama référence mooy sama papa. Man sama papa mooy sama référence.
Ñaw waa Sénégal lu tax ko wax rek mu ne la sama référence mooy sama papa.
Mooy sama papa parce que moom moo def ni ma def tey. Sama papa jël ma def ma ni ma def, yóbbu ma ci ur bi, wañ ma ni ñuy jàmbaare ak ni ñuy liggéeyee. Yaa ma dégg? Bi may ñëw Dakar mu yab ma ba kenn yabu ma, ma jàpp sama liggéey, nekk sama liggéey, fonk sama liggéey ba doo ma gis ci dara, bokkuma ci benn lobby lu dul liggéey. Sama papa mooy sama référence, point.
Waaye kon ni ma leen ko waxee rek, ku sa papa nekk référence yaakaar naa ne du jum te doo réer. Kon nag ñun ñëpp suñ papa yi wala suñu yaay yi mooy suñu référence. Waa Samba Kane, kon ni ma la ko waxee woon, dangaa bàyyee ba Kaolack nangaan nga xam ne macha allah man sama yaay fa la nekk, nga ñëw fii Sénégal di daan sa doole, lan nga ñu ci mën a indil?
Ah, Kaolack Sénégal bokkul ci Sénégal, Kaolack bokkul ci Sénégal.
Si la Sénégal la bokk, ci Dakar la bokk.
Waaw, da nga génne waa Kaolack ci Sénégal ba waa Kaolack dégg la.
Non non, si Sénégal la bokk. Kaolack macha allah dafa neex ndax sama yaay fa la juddoo, fa la yaroo.
Waa nga naan Sénégal, jógee Kaolack ñëw ci Sénégal, ñëw ci Sénégal, Kaolack bu
Dangaa bàyyi Kaolack kon ñëw fi nga xam ne mooy Dakar.
waaw Dakar. Waaw,
Kon tey lan nga ñu ci mën a leeral?
waa destin rek. Xam nga dañoo ñëwoon Dakar, Dakar mooy capitale bi. Bu ñu mës a waaju voyage, aéroport mooy Dakar. Ñu fiy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, doon ñëw di jaay en gros ay yére. Dem benn instant ñu ne pourquoi pas ñu duñu imposer suñu bopp, parce que ñi ñuy jaay en gros yére, suñu main ci la ñuy daw di doxal. Ma waxtaan sama benn xarit bu naan Ndongo Fall, idée bi jógee ci moom, mu ne ma booy na nga créer boutique. Yàlla def tey li mu def, kon loolu ci moom la jóge, sansam la mu jox ma ko. Ñu dem tey ba lii taxaw. Bi ma jógee Kaolack dañ ma yeb. Yaa ma dégg? Yeb gi ma yeb mooy li réew mi laaj. Yaa ma dégg? Liggéey ak jaam, liggéey ak jaamu yàlla, maandu, nekk ci li nga war a nekk.
Lan lañ la yem? Te yow loolu yëpp yaa ngi koy def, yaa ngi koy matale bu baax.
Maa ngi ci loolu laa nekk. Looloo tax ngeen jógee fu sori, xam ne VIP yéen du ngeen dem fu cuune. Yéen ñi fi nekk jaay yére bari nañ de, mais am na ñoo xam ne du leen tàll seen micro yi yéen. Jamais.
Waaw, loolu moom dafa leer, ñun ñooy waa VIP Ami TV, ku newul si diapason bi rek duñ la taaral suñu micro.
Waaw.
Yàlla def na loolu at seen émission destination.
Destination nag may wax yéen ñiy jaay yére wala ay bijoux wala képp ku yor boutique, ñii ñoo la mën a wane.
Dëgg la,
Ñii waa VIP Ami ñoo mën a wane ñëpp.
waaw,
Ngeen ñëw bokk def ni ma def, ñu gunge leen, ñu ànd liggéey ak ñoom.
dëgg la, mooy VIP Ami TV international, ñun dañoo xew.
VIP Ami TV. Non, yéen dañu ànd Istanbul, maa ngi Istanbul. Après bu ñu jàllee dañu ànd Turquie. Ñu def 24 heures yoo xam ne ak sama boy nekk foofu dem Ibiza. Dama bëgg après ñu ànd dem Europe bu affaire tijjee. Ngeen gunge ma ñu ànd liggéey ma ak yéen.
Waaw, incha allah. Loolu dafa leer, loolu day am. Yow boo paree rek wax ñu pare nga rek, yow VIP Ami TV ànd ak yow.
Bis bu affaire tijjee ñu ànd Istanbul, dem foofu ak saraay bi, dem foofu ci boy yi, ànd fa dem Ibiza.
Incha allah.
Loolu incha allah après loolu la ñuy def man ak yéen.
Waaw, lu ma jaaxal de, promesse nga ko def te une promesse est une dette, te yaa ko promettre waa VIP Ami TV, mbaa doo daw?
Non, yéenay daw bu ngeen bisee, xam nga da ngeen bis nag.
Mën naa ne woo xëy rek woo leen ngeen ne yéen a ngi Atlanta wala yéen a ngi New York. Waaw.
Waaw, loolu de mën naa ne at fi réew mi toll.
Waaw.
Waa Samba Kane Bonavita, tey yaakaar naa ne waxtaan bi macha Allah am na solo solo trop trop, te aussi neex na, ça fait le plaisir ñëw seesi lay fii nga xam ne moom nga nekk di jaay ay prêt-à-porter, ngay def lu doy waar macha Allah, nekk jàmbaar. Tey jii bëgg naa tamit nga joxe sa adresse ak numéro de téléphone yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg na la seet si.
Waaw, ñi ngi fi Ouest Foire en face Philippe Senghor, ñi ngi fekk boutique bu dend ak Fruiteria. Suñu numéro téléphone mooy 77 308 54 64. Boo demee Sandaga, Cheikh Dubaay moo nekk foofu, moo ngi ci ruqu disquette bi, kenn du ko présenté kenn, mooy bomb foofu Cheikh Dubaay.
Ah, kon Cheikh Dubaay mooy bomb foofu noonu.
Waaw, Cheikh Dubaay moo yor foofu Bonavita bi, xale jigéen ñi bëgg ko lool, faale ko, safoo ko, ànd ak moom, moo yor boutique bu nekk foofu, mooy Cheikh Dubaay. Benn numéro bi la rek.
Moo nekk foofu nga xam ne mooy Sandaga. Ne kon ni ngeen ko déggandoo rek, Samba Kane Bonavita nee na mooy yëngal foofu nga xam ne mooy Sandaga. Xanaa nag non, man Samba Kane dama ko bëgg ndax dafa wóolu boppam.
Non, Sandaga Cheikh Dubaay fa yëngal, ndax man mag laa, moom laa bàyyi yëfi foofu.
Ah, kon moom mooy yëngal foofu.
Cheikh Dubaay moo yëngal foofu.
Yow yëpp foo yëngal?
Man may yëngal ci Sénégal gi, man maa yëngal fi côté yëpp, mais moom foofu laa ko jox.
Non, tey dama am client boo xam ne du ma ko yàkkale fenn.
Boo ma yàkkale attanu ma. Yow rek ma attan, yéen VIP Ami TV, yéen rek.
Ñun rek at fi réew mi toll.
Non, macha Allah, seen yëf yi. Billaahi day dem ba faw, barke Serigne Saliou.
Amiin waay.
Ku ma mas a tàllal micro dem nga. Barke Serigne Saliou, Omaro ma la njëkk a defal fii émission.
Ndeysaan.
Ma ne ko dana dégg, barke Cheikh Saliou mu ngi may dégg.
Amiin. Kon nag ñoo ko déggandoo waa VIP Ami TV, Samba Kane Bonavita nee na kon dinañu dégg fu sori. Kon nag yàlla na Yàlla def loolu ci barke Seydina Muhammad.
Weer wi weeru Serigne Saliou Août bi, décembre weeru Serigne Saliou la, te da ngeen maa ñëw tàllal micro, di nga xam ne jigéediwu ma leen ba heure bii déwén.
nekk lu gën si ñun.
Barke Serigne Saliou, ba heure bii déwén.
Incha Allah.
Waaw, barke Cheikh Saliou, ba heure bii déwénee di nga xam ne lépp dëgg la.
Ndeysaan.
Billaay wallaay, li ngeen am yëg-yëg ba ñëw ci man mii, di ngeen yokk ba faaw, ñaan naa ko Serigne Saliou.
Amiin incha Allah.
Waaw, wóor na Yàlla.
Waa Samba Kane Bonavita moom lañ seesi woon fii nga xam ne mooy nu mu tuddati sax?
Ouest Foire.
Fii nga xam ne mooy Ouest Foire. Samba Kane Bonavita moom lañ seesi woon fii, macha Allah, mu nekk jàmbaar di def loo xam ne mi ngi def lu doy waar, mi ngi jaay ay prêt-à-porter yu rafet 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 macha Allah. Am na boutique boo xam ne mu ngi Sandaga, képp koo xam ne bëgg nga ko rek da ngay fekk si ko foofu nga xam ne mooy Sandaga rukku disquette. Yaakaar naa ne képp boo fa duggee kenn dootu leen ko présenté, moom Samba Kane Bonavita. Tey moom lañ seesi woon fii nii Samba Kane, macha Allah, di ko ñaanal gudd fan at wér-gu-yaram ba lépp loo xam ne bëgg na ko at yokkute, yàlla na ko ko suñu borom defal. Ki nga xam ne moom la gëm safoo ko muy Serigne Saliou Mbacké, yàlla na ko Yàlla defaral lépp loo xam ne bëgg na ko tam nekk loo xam ne lu gën ci moom la, ba ci turandoowam yooyu nga xam ne moom la tuddee Serigne Saliou, Yàlla tegal leen teg ci loxo bañ dem ba nekk fu kawe kawe incha Allah. Nee naa la boo nekkee jeune nekk jàmbaar, gëm sa bopp rek, Yàlla dalay jàppale, te moom dafa nekk jeune nekk jàmbaar. Waa Samba Kane, lan nga ñu mën a wax ci jeunes yi nga xam ne ñu ngi jël gaal gi tey, loolu lan nga ñu ci mën a wax ak jeunes yi nga xam ne dañoo toog chemin nanguwuñoo dem liggéeyi?
Waaw, li ma njëkk a wax mooy jeunes yi jël gaal gi des àdduna moom fu sa wërsëg nekk di nga ko jëli, mais jërul yàkkamti, parce que yéen risque la. Nit nag lu mu metti metti bu risque sa vie, parce que sa yaay dee xëy gis sax te yoroo dara sax moo gën gisutu la yoroo dara. Kon bu ñu yàkkamti, ku bëgg a voyager mën ngaa voyager, mais na nga ko jaar ci voie bu légal, ut say document, dem ci ambassade, ñaan sa visa, dem tenter sa chance. Bu doxee nga toog, bu doxul nga ñibbisiwaat, mais bu jaar ci ay gaal di risque sa vie. Jeunes yi nga xamante dañuy topp ci dëkk bi liggéeyun, nañ jug liggéey yi. Y a pas de sous-métier fii dëkk bi, ku liggéey am am ami nag dafa wuutee, ndax Yàlla wërsëg dafa bind wërsëg yamul, mais nga jug liggéey ba say mbokk xam ne que liggéeykat nga, mais Yàlla la joxul. Mais tëdd moom ak dépendre ci nit ku ko def ko da ngaa ñàkk jom. Nañ jug liggéey yi xale yi, waaw.
Maanaam daal ñu jug liggéey te ba tëdd baat jug bi.
Mais dëgg la, boo demee ci région yi xool xale yi ñuy def, ñu ngi ci Jakarta yi, ñu ngi lépp di liggéey. Nañ liggéey yi, ku liggéey di nga am li nga xamante loolu nga tollool, mais buñ tëdd nañ jug liggéey yi, xam ne liggéey rek moo mën a eggale nit ki fa nga jëm, te Yàlla dafa wax liggéey jaamu Yàlla, nañ dem liggéey.
Waa Samba Kane Bonavita, tey su ma la bëggoon wax sa dernier mot lan la, maanaam ñi nga war a sant ak ñi nga war a gërëm?
Sama dernier moom mooy rek wéet lool sama yaay ji bi nga duggee ci fruiterie gi nga sama yaay jooju nekk foofu dafa maa manqué, parce que mooy sama lépp, mais dafa génn àdduna ci kooru daaw gi. Loolu rek mooy sama dernier mot, mooy sama premier mot. Amul loolu mu manqué ma rek ma wéet ma wéet, waaye nag maa ngi koy delluwaat suñu borom mi ko fi joxee noonu, di santaat sama ay frères ak samay sœurs ñi nga xam ne ñoom la ma yaay tànnal ma ànd ak ñoom, ñooñu lay remercier, point.
Waa Samba Kane, gis naa que ne macha Allah artistes yi dañ la jox bopp, ku ci mel ne Saneex kenn dootu ko présenté, ki ci mel ne Wally Seck at yeneen artistes, ndax su ma limee damay jum, nan nga ñu ci mën a leeral at Pape Diouf?
Waaw, artiste yi moom Yàlla moo ñoom moo ma leen jox, ñuy samay xarit, Saneex moom sama seex la, chaque jour ñooy nekk fii. Dem nañ ba dañoo jàpp ne sax moom boutique bi amul beneen fréquentation kaay bu dul sama boutique bi. Wally Seck c'est un frère, ndax moo taxaw ne man maay conseil annabi maam. Dama dégg Pape Diouf c'est un frère, moo taxaw ne ma tu es le roi du sañse. Yaa ma dégg?
Moom Pape Diouf moo la wax loolu?
Waaw, moom wax loolu.
Ah, kon Pape Diouf daan moo la wax ne tu es le roi du sañse.
Di sañse.
Ok.
Ok, moom tuddoon le roi du sañse, gars yi xëy bind ko ci site yëpp. Yaa ma dégg?
Kon yow amoon nga buzz de.
Non, ba léegi dafa yokk buzz moom, dama koy deewaale. Loolu moom Serigne Sall def na ko pare. Waaw, loolu moom.
Looy wax si yeneen artistes yi, théâtre kat yi?
Ñi samay xarit di nga xam ne Aba moom maay moom mooy man.
ay ñoom Aba No Stress.
Man rek lay wax li muy war a def suba.
Yow na Samba Kenn nag dangaa muus, yow mën nga jël artistes yëpp ne yaa leen moom.
Xam nga lu war a loolu? Dama nekk bu boutique, ñoom ñu doog a door, man ma xawoon a njëkk a door tuuti, ñu ñëw ci man di ma fréquenté, ku ci am émission ñëw jënd, ñu séq ma ak ñoom ay business. Tey ñu dem ba tey Yàlla def li mu def ci ñoom, def li ma def ci man, ñu delloo kóllëre ak man ñoom, ndax dañoo jàppante ma ak ñoom ba démb tey doog a nekk. Du dañoo neex tey ma ànd ak ñoom, dañ maa fekk sama yoon ñu ànd dox, ñii ñëw ci man di jënd ak jaay, dem ba nekk ay xarit. Man rek maay nekk nit ko yor boutique fi Sénégal, amu fee sans intérêt ci boîte yëpp, ci musicien yëpp. Képp ku yor micro, nga nekk animateur wala nga nekk musicien, sol nga sama morceau. Man ku fi nekk di yor di animé, muy Buub sax, muy Pape Cheikh Diallo, ñëpp ku ci nekk samay xarit nga yoo xamante ni ku ci nekk ànd nañ maa yow ci sa carrière lu Yàlla def. Loolu moo tax ñu may delloo njukkal. Ku ci nekk da nga may fàttaliku xam ne man sa nit laa woon démb, tey doo ko dikk. Artistes yi samay artiste lañ ñoom ñëpp, mu ba ci xale yi doog a door, ñoom Sidi Ñoom ñëpp, ñoom Sidi Diop ak ñoom Bass Thioung ak ñoom Ibrahima booy yi nekk ci dëkk bi di way ñëpp, fii dañuy jaar.
Comédien yi nag?
Bu ñu amee programme ne ma grand kat dañu bëgg jënd, loo ñu conseillé, moo koy def ak ñoom Momo Dieng ñëpp. Artistes yi maa ngi ñoom benn lañ, may seen mag, ñu samay rakk, moo tax ma ànd ak ñoom ba tey te dara ñaawul, te dara du ñaaw.
Léegi artiste comédien yi nag?
Ñoom la rek, artiste comédien yi. Bu ne artiste, ça peut tout dire. Bu ne musicien yi.
Mais damaa bëgg tamit bu ci nekk nga wax ma lii at lii nga am at liaison at ñoom.
Waaw, Saneex boo ko waxee wax nga ñëpp, ndax da ngaa waxaale ñëpp. Saneex boo ko tuddee rek ci artiste comédien yi, tuddaale nga ñëpp ak Aba. Ñoom ñëpp nit moom lay présenté, ñu dem ba mel ak yow ni ma mel ak yow. Ku ñu mel Saneex bu ma présenté artiste boo xamante ni il ne fi même pas une semaine, ay ñoom booy ma numbeeg ñooñu. Yaa xam ne ku ci bëgg am programme da nga naan nañ Samba Kenn, Yàlla moo def seen xel ci man ba ku ci war a dem fenn da nga may xalaat, parce que boo ñëw doo ko rëccu. Dama lay génn fu nooy. Waaw, dama lay génn foo xam ne boo demee télé xam nga ne yow am na ko la conseillé.
Waaw, kañ ngay solo kon waa VIP Ami TV tamit ñoom ñu la seet si.
Non, yéen moom Yéen moom dama leen wax ñaar. Yow da ngay dem boutique ba Sandaga, jël fa dàll bu la neex.
Lan?
Waaw, wóor na Serigne Saliou.
Kii mooy Samba Kenn.
Ñii bu paree dañuy tànn fi chemise yu la neex yóbbaale. Ñun fii ku ñu dañ lay yab.
Waaye man moom loolu moom jëwee nañ la ko, nee nañ Samba Kenn ku fu mu ku mu gis rek dalay teral.
Non, fii ku fi ñëw defuñu émission boo demee da nga yóbbaale mbuus, ndax xam nga àdduna lépp teraanga la. Yéen ñi moom seen site bi, réew mi ni mu toll ci ay boutique, ñàkku leen ñu ngeen filmer, ngeen xalaat ma ne nañ ñëw ñu liggéey man ak yéen, ñu teg ko ci ay wax yu leer. Damay ànd ak yéen nag ba faaw.
Xam nañ loolu. Ñun ñooy waa VIP Ami TV. Waaye léegi lan ngay wax si waa VIP Ami TV l'international?
Ngeen xew
Lan ngay waxati sax? Parce que sànq ba léegi yaa ngi wax.
Yéen VIP tur yi daa wuy borom VIP Ami.
Pourtant nag borom sib bi yaay ji yaayam la ko tuddee. Te yow nee nga da ngaa bëgg sa yaay, moom mu jël sib internet am bi tuddee ko yaayam.
Waaw, xam nga yaayam mooy VIP am, yaayam mooy VIP am, moo mu tuddee ko Ami. Bëgg yaayam gi mu bëgg yaayam, loolu la Samba Kenn met yaayam ba mu ñëw tey di ko jox micro, di ko wax nag VIP Ami rëcc tur yi doo ko rëcc mukk. Sa yaay ji nga Kooku sama xarit la kon, ndax Serigne Saliou man mooy sama lépp.
Ko bëgg Serigne Saliou.
Waaw, Serigne Saliou moo nekk ci xolu nit ñi, ndaw ñi, mag ñi. Kooku nga ne Serigne Saliou ku ko bëgg raw nga de. Billaay, ku dem ba xalaat ne Serigne Saliou mii sa xol raw nga.
Kon waa VIP Ami TV raw nañ.
Raw ngeen yéen, raw ngeen rawaleel gaa yi sax, raw ngeen ba rawaleel gaa yi. Barke Serigne Saliou, neen dem rek ba déwén.
Man Samba Kenn dama ko bëgg Bonavita, macha Allah, kàddu yi rafet na trop, kontaan nañ trop trop. Ça fait vraiment le plaisir ñëw seet si fi la fi nga xam ne mooy sa douane, fii ngay bayee sa waar. Kontaan nañ trop trop waa VIP Ami TV ak seen émission Destination, kontaan nañ trop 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 si yow.
Waaw, kon maa gën a kontaan ci yéen. Yàlla ñu ko fekk waat déwén, kenn manqué wul, seen VIP Ami bi yokku. Samba Kenn déwén ngeen fekk ci yeneen boutique, ñu ànd liggéeyal Yàlla te jaamu Yàlla te am taraanga ñun ñëpp, ndax taraanga tax ñuy sonn. Yow taraanga tax nga bàyyi sa kër ñëw fii di liggéey. Nga xam ne nag waa VIP Ami sas nañ la, nga toog ci télé bi jàpp bañ a jàmbu ëllëg. Yéen fu ngeen xewee rek dem.
Waaw Samba Kenn, war naa laa mën a dégg sama micro nga pare di ma xas.
Xasuma, damaa xam ne say morom yi bari dañ ko def, ñëw ci VIP Ami gi wala yeneen site yi di yoot di yoot ba taxaw ne xëy tàkk rek dem ci yeneen télé yi.
Bu dee ñi ut beneen nit bu war a formé waat, ni ngeen fàttaliku kóllëre da am solo.
Waaw, incha Allah, leçon la. Waaw mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Samba Kane, yaakaar naa ne kenn dootul leen ko présenté bu Novita. Tey moom lañ seesi woon tey seen émission Destination, ànd doon moom. Vraiment, ça fait vraiment le plaisir ñëwaat fii di waxtaan ak moom. Gis ngeen ko, mi ngi ma xas léegi, waaye nag nee ko li ma waxal nii du mës a am. Man ak waa VIP Ami TV rek ci kaw si kanam. Waa kon mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon rek, di remercier sama cousine adorée, ñu koy wax Khadija Ndiaye, borom Turki, borom Kaolack nangaan, di doom ku ci Fatou Kourma. Moom nag moo ma génnee fii, macha Allah, sañse ma, defal ma nii, yónnee ma ko. Moom Khadija Ndiaye, maa ngi koy remercier bu baax, borom Turki, sama cousine boobu nga xam ne maa ko bëgg sama biir xol, ma cousine préférée Khadija Ndiaye, cousine Tunalisa, sama jumelle d'amour. Je te souhaite longue vie, santé, prospérité. Vraiment nga dem ba ubbi beneen boutique boutique boutique. Ma cousine adorée nga xam ne daf ma bëgg sama biir xol, je te souhaite la totale. Merci beaucoup ma cousine adorée, ñu koy wax Khadija Ndiaye, borom Turki, borom Kaolack nangaan, sa cousine préférée, kontaan na ci yow. Merci beaucoup cousine adorée. Ça fait vraiment le plaisir seet si woon ko moom Samba Kenn bu Novita. Tey moom lañ seet si woon fi nga xam ne mooy Ouest Foire. Macha Allah, kontaan nañ trop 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 parce que liggéey bi rafet na, macha Allah, te jaar na yoon. Xanaa rek di leen jox dig daje at seen émission Destination ba yeneen rek, incha Allah, at yeneen yu bees. Nee naa la ñun rek waa VIP Ami TV, ñun ñooy rental national. Ku bëgg sa jaay jar rek, seet suñu, ñu ñëw daagu sa biir boutique, kafala la, jaayal la, te incha Allah da ngay gis yokkute. Kon nag di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, at yeneen yu bees.